Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP.
Léegi audio yi fuité, ndax Fils de Balla nee na su paree lay teg audio yi. Est-ce que audio yi, yéen ñaar, rancune bi foofu la jógee quoi? Jigéen moom moo tax tamit, ndax gis nañu yéen ñaar foo leen taxaw rek, rêve beeg ak kenn ku nekk day wane ni carrément combat bi daf ma jaral.
Non, man moom maa moom rancune. Waxuma ci détail jigéen, waxuma ci détail kii, détail làmb laa nekk. Man ma problème moom su dee dafa yor sama audio yoo ma waxee lu bon wala mu def si àdduna wala ma wax ko jigéen, moom Yàlla na ma daan. Xam nga loolu dafa yomb. Man yoruma audio Fils de Balla, xamul ma ko bon, xamul ko ma ñaaw, yoruma daraam. Li ma xam si moom daal mooy mbër la, man mbër laa, damay bëri. Man détail yooyu mbëri nekk, nekkuma ci, dugguma ci, te kenn du ma ci dugal. Deuxièmement, Fils de Balla nit la comme man. Jabaram bokk dem fii la yendu, kër gi topp te man fii laa dëkk. Gis naa ko, nuyu ko, kafa moom ree, wàññiwu ma dara. Man débat yi mbëri nekk, man sama yoon laa nekk, am sama carrière, am staff ku mel ne Ousseynou Laye, Cheikhouna Diaw, Abdou Ndiaye, Aada Jokkel, ñëpp yor ma. Kon man mënu ma nekk ci ay détails, nekk magu jëmm. Yooyu détail nag, mbër bu ci nekk kooku sa problème la. Mais man li ma mën a wax mooy man ci làmb laa nekk, sport. Mënu ma di génne cadre sport. Mënu ma nekk fi naan ay jigéen bi, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen. Même su ma amoon gel war ko doxaan, war ko takk, moom su ma ko gënee bëgg, bu dee gel moom la bëgg na dem, kooku aw ma ci droit di kaas ay làmb. Man ci làmb laa nekk, nekkuma ci waxu jigéen yi. Waaw, non, man waxuma la loolu laa wax. Man dama ne la man awma droit nekk fii di détail ci ay jigéen. Ci détail làmb laa am ak samay fans.
Mais sànq léegi blessure bi da nga ne ñu xaar. Est-ce que tamit nekkul yow dañuy change? Ndax change bi mooy que ni yow en âme et en conscience le 20, xam nga nee nga mënoo cee wax. Mais est-ce que si c'est le cas, bu dee plan B quoi, blessure bi, est-ce que jarul tamit yow sa adversaire, comme que mi ngi préparé, jarul tamit bu fekkee blessure bi c'est confirmé quoi? Xam nga dañuy kii rek ay recherche, bu dee c'est confirmé, est-ce que jarul tamit nga bañ cenc bi quoi, nga wax li nga xam te ne moom moo nekk, ndax sa adversaire ba ñu préparé?
Waaw, da ngeen xaar ba moon ni man am naa blessure, ba ma dem ci nga xam ne moo ma jiite ci làmb. Ma ko man dama am blessure. Waaw.
Waaw, baax na.
Jërëjëf Gora, foofu laa jógee bi nga xamante ne mooy dafa am wax si côté violence. Gis nañ sa diggante ki nga xam ne mooy Fils de Balla, bari na violence bi ci am seen diggante. Ba seen jour bi ngeen war a jàkkaarloo Iba Mar, gis nañ li nga xamante ne mooy violence bu amoon ci problème ay yóbbu na sama kabak léegi nii. Kap bi Fils de Balla jël, da nga jàpp ne ci la mën a jàpp ci mystique bu daan, parce que jour jar na xeex nga ci, def nga ci lu ne, coo nga ci coow ju metti. Ñu gis lamb yi ba seen combat toujours dañuy ragal mu bañ a am violence, parce que gis nañ jamono ji lamb ji violence muy bugg a am lu muy bugg a saltel toujours ci lamb. Gis nga booy bari actuellement jàpp nañ seen licence, aj leen ay at yu bari ndax violence bi nga xam ne mi ngi am ci lamb. Te ñun dañuy ñaan ñu tamit lamb ji ñu bu am journaliste liggéey si jàmm ak salaam, benn violence bañ a am, kenn bañ cee gaañ ba ku nekk ñibbi sa kër, parce que ñun ñëpp la ñu ñaan ci làmb. Yéen mbër yi tamit yéen war a mën a wane exemple boobu ba la ñëwee wane fair play, wane ne que ñun xaalis moo ñu boole, dañuy liggéey, làmb mooy suñu métier, mooy suñu liggéey. Parce que tey bu ñu ajee benn góor a sox, day dem pour xooli leneen, bu ñu ajee benn Fils de Balla, day dem xooli leneen. Loolu bokk na ci jamono ji buy yàq làmb. Man ci côté violence bi daal laa gën a mën a wax, waxtaan ak yéen ñi nga xam ne mooy mbëri, surtout ak seen ñi ngeen tamit xaañ nañ nit, jël nañ téléphone jàmm, loolu lépp jamono ji làmb boo waxee ñi jiit làmb bëgguñu làmb. Te dañu koy wax toujours, ñi nga xamante ne tey ñu jiite làmb bëgguñu làmb. Kon ñi nga xam ne ñu nekk ci làmb ñu war a defal làmb mu rafet. Te lan ngay wax ci loolu tey ci côté violence bi?
Waaw, comme li may wax rek tout le temps, ci gox yëpp, Pikine ak Guédiawaye ak Parcelles yëpp a ci am. Violence baaxul ci benn sport, te waxuma sax sport ci réew. Kooku moom ñu ngi ñaan ne képp ku koy def rek nga bàyyi ko. Mais man moom ci gox bu ma dëkk, gox bu ma dëkk nii goxu sëriñ la. Violence amu fi, jàmm moo fi am fii Cambérène. Police sax mën nga toog 20 ans fi kenn du la ramasse. Deuxièmement, sama mbokk mboor mboor yi nga xam ne ñoom samay supporter lañ, ñooñu amul lenn lu dul liggéey, xamuñ lu dul liggéey, xamuñ xeex, xamuñ xuloo. Ñu xëy ñi seen camion yi, seen li ñu war a liggéey. Man nag, comme li may wax tout le temps rek, sport boo gis si àdduna am na coow, mais dañu ñaan Yàlla coow bi jóg fi.
Gora, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu di fi teew ñëpp. Li ñu bëggoon a xam mooy sa diggante ak Fils de Balla, dafa am foo leen jaar avant lamb ji taxaw wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que dañuy gis coow di cee bëri trop. Mu ne yor na sa kap, yow yu am nga loo yor ci moom, ñuy wax ay waxu vocal. Problème bi lan la? Avant lamb la wala qu'est-ce qu'il y a?
Man yoruma dara am. Dama ni moom su dee dafa yor ci man lu bon, Yàlla na ma daan, loolu laa la wax. Su dee dafa yor lenn loo xam ne ma ko wax lu ñaaw ci dëkk bi, moom Yàlla na ma daan, loolu koy yomb na. Man we sëreetu ma, nekkuma ci débat yi mbëri nekk di ay cenc ay mbër, ay diw dafa yor lii, damaa yor, damaa xam lii. Man moom bu di ko soxla woon ci koñ bi fi ñëwee, man maa koy gunge, barki Alxuraan. Man nekkuma ci détails yi mbër yi nekk nii. Man sportif laa, sport moo may may li may am.
Ak yar ak teggin ak jaamu Yàlla bu ma nekk, amul leneen lu ma mën a wax ci leneen.
Ginnaaw bi ñu ko seetee keroog, ma ne ko Gora Sock mosuñu gis mu bëri combat bu diire. Arbitre ne fii sa kaw la jëm. Ndax bàyyi nga xel loolu? Mu ne ko arbitre sifflé boo maamee ci kawam nga ko defeti.
Dégg naa yooyu yëpp mu koy wax. Xam nga yooyu yëpp ay détail la, te détails yu bëri moom jëru ko. Damay bëri combat bu yeex, damay bëri combat bu gaaw ak yooyu yëpp du problème. Sama diggante moom, incha Allah rabbi, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee. Arbitre wàcce loxoom.
Nee na sarab fàq lay bañ.
Non, lépp lu mu mën ci man dama ko def. Maa ëpp doole, maa dàq bëri, maa gën a ñeme. Ok, maa la ko wax waaw.
Bu la mënee.
Deux questions là. Deux questions, deux questions là. Première question mooy tëj question bi fan ma posé léegi. Est-ce que amateur yi mën nañoo xaar le 20 incha Allah Gora Sock ak kële nu mu tudd?
Fils de
Fils de Balla, arbitre sifflé seen diggante?
Loolu moo ñu fi ba su doon loolu duñ fi nekk di wax, dañuy nekk ci leneen.
Ok, beneen question bi moom jël nañu ko keroog seen école de lutte. Mu ne parce que bu arbitre sifflé da ngay yooro yow, te nee na boo yoroo liggéey na tànk yi liggéey boo xamante ni boo yoroo bu la dóoree après mën nga ci xam. Est-ce que loolu ngay wax ci loolu?
Xam nga man du ma wax ci moom lu ñaaw, wax naa la ko maintes fois. Même mbër ma su ma ko daanee ak su ma bëree man du wax ci moom lu ñaaw. Man bëj naa ko sax, mën naa toog un an du ma wax ci site internet, ndax man bëgguma ay détails, c'est nature, noonu laa mel.
Mais est-ce que loolu nekkul ci moom yow, est-ce que?
Non, li mu nekk si moom loolu la fay, incha Allah rabbi, maa ko mën, maa ko doole. Su bëggee buy ñëw, bépp ku muy àndal nañ daal xaalis bi ñu teg 2 millions, 2 millions, 3 millions, 3, barke Alxuraan laa la waatal nag.
Nga ngeen teg ko yéen ñaar.
Maa ngi moom ñu teg ko. Maa mën, maa dàq bëri, maa gën a ñeme. Loolu kay maa la ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf Gora Sock, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la ziar, di nuyu képp ku fi teew. Dañoo gis ne nga ne lu bari doo wax ci internet lu bari ndax da ngay bañ wax ju ñaaw wala ngay bañ dàgg sant. Mais dañ lay woo souvent, dañuy gis ne yow pour ñu décrocher la, pour génnee la, feeñal la, pour nga jël nit téléphone day am day ça coûte problème. Parce que ñun ak yéen ñooy liggéey. Ñun ñoo leen mën a feeñal. Lan moo tax Gora Sock pour ñu woo ko pour ñu waxtaan ci combat wala?
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Carrière laa yor di ko sàmm. Carrière du pour bëre rek, image lépp si la bokk. Te deuxièmement, dafa am benn affaire bu ma nekk boo xam genre marketing la, boo xam man bëgguma di génn sama image du bëri ci doomu aadama yi, boo xam ne ku mel ne Leuz Mokhor ak Moussa. Xam nga yooyu boo ko amee ba pare, ay nit ki jiite la, da ngay xam li ngay wax, li ngay def. Ba ñu mën ak benn site internet jël si ma, mais quand man wax bu bëri bi rek du ma ko mën tout le temps, comme genre du dugg détail jóge Géejawaay, mbërum Géejawaay nee na góor soo xam na la fii, mbërum Pikine nee na la nii, waa Dakar nag man aw ma jot boobu. Jot ma am mooy signé contrat, lépp lu mu bëgg naa ko wax, lépp lu may jëf naa ko ba jëf. Dégg naa ko nag deuxièmement mu am lu mu wax dem ne moom moo ëpp supporter. Man ba ma dalee bëri bëri amul benn mbër moom ma sa noyé waaw. Ci supporter comme neex na seetaan lamb bu mos a bëri.
Gora Sock, dañuy dégg ñu ne buñ amateur di wax naan Gora Sock dooleem jëpp kaw la.
Waaw.
Suuf gi amul dara.
Waaw.
Lan moo tax Gora Sock loolu yaa ngi koy sóoraale ci làmb ji?
Sóoraale mu loolu lépp, ndax daan naa lu mat 15 personnes te ñoom ñëpp kenn mësul toog sama biir. Man amoo problème boobu.
Mais moom bu ñu xoolee écurie Guédiawaye ñëpp ñëpp si ginnaaw mi ngi ko tàggat Balla Gaye di entraîné ko waa Guédiawaye yëpp, est-ce que loolu def la pression?
Loolu moo ko war Balla Gaye, loolu moo ko war waa Guédiawaye, loolu moo leen war. Man amoo problème boobu. Su tàkkusaan jotoon ma ñëw takk fa ngemb, soo motul waa Guédiawaye yëpp mën nañu faral su ma ñibbee. Ok, loolu problème ay diw moom lay àndal, diw ànd ak yow du dara. Yow nga liggéey mooy dara, nga gëm sa bopp mooy dara. Man am naa ñu may àndal, samay mag ku mel ne Papa Sow, ku mel ne Modou Lo, sama rak ku mel ne Franc, sama xarit ku mel ne Garga 2, samay jarbaat Talfa, sama nijaay Ada Boy Bool, ñoom fils de Lirou, ñoom ñëpp samay boy la, ñoom serpent mi bëre tey. Yàlla suñu borom may ndam, maa ngi ko koy ñaanal.
Am na ñu ne revanche Modou Lo Balla Gaye moo ñëwaat ci combat bi.
Non, lii du revanche. Mbëri ñoo bëgg bu ñu jëlee avance ne teg wuti détail di wut ay jàppale ay ku lay dimbali. Lii combat la maa ngi moom. Balla Gaye du Balla Gaye du Modou Lo. Modou Lo dafa am combat mook Ama Baldé, Balla Gaye dafa am combat mook Gris Bordeaux. Maa ngi moom dañoo am combat. Nañ bàyyi seen affaire yi ñuy def di bëreeg mbër naan ay lii revanche parcelle la ak revanche lii. Fii revanche boo koy jël yaa jël say engagement ni ki may bëreel dama ko jël, bu ma koy jël woowu ma Balla Gaye ne ndax ma jël ko wala diw, dama ko jël sama bopp.
Mais Gora Sock, sa communication da nga mel ne ku maanaam ku xeeb ki nga xamante ne Fils de Balla, dafa mel ne gestu rek moo la booleeg moom.
Non, gëstu ma moom sax moom ma raw.
Ah, moo la raw.
Waaw, mais le 20 bu soobee Yàlla 20 heures jot dañoo xam ne maa ko féete kaw.
Est-ce que Dañ la jox favori ci bëre bi.
Bàyyi leen ban pare.
Loolu moo tax, ndax gis ne moom seeti nañ ko, ñu laaj ko pour adversaire yu bëre ak yi yoon moo gën a ës, mu ne ki mujjee bëre rek, général bu Malika, kooku moo la ëpp dayo. Yow ñu gis ni tamit.
Moo ëpp dayoo ci lan? Moom ëpp poids.
Waaw, moo ëpp dayoo mooy que ni Sañ-sañ beeg yooyu noonu, général moo la ko ëpp par rapport daal que adversaire yi ñu jël.
Sañ-sañ maanaam.
Yow ñu gis que tamit yow sa wax, xam nga, confiance bu bari. Est-ce que yow tamit nekkul kii bi ñu la jox, ndax neen dañ la jox lépp, favori tamit bi ñu la jox ci bëri?
Waaw, xam nga toujours sax man bëgg may insisté général, ndax général mbër la, maa ngi koy ñaanal suñu borom mayaat bu amee combat pour waa parce suñu borom may ko, ndax mbër la quoi. Mais dama ne man ñi ma bëreel, ku bëree jëm ci yi daan ko 7 secondes, Cobra ba muy tëw ma bëree ak moom, mobile ba muy tëw ma bëree ak moom, ma Paul bàyyi ma njoon, ñooñu bëree ak Tyson 2, mu dem wuti CNG, wuti par recours comme mu nekk muy wax Fils de Balla moom ma nangam. Man dama ne ba ma dalee bëri, ku mu neex journaliste bu mu neex nga génn sama combat fu mu mbër daane, te 15 combat laa def.
Da ngaa jàpp ne ñi nga bëree ñoo gën a ës foofu ko Fils de
Non, jam ceeri kenn ko gën a ës. Cobra ki bi may bëree kenn gënu ko ës. Ñu nekkoon roi des arènes boobu, Cobra moo nëpp doole bi may bëree ak moom. Ñu nekkoon roi des arènes fii Sénégal. Mais lamb du loolu, lu ndaw la rek lu ñu war a régler maa ngi moom, incha Allah rabbi, ku rek seeti leneen waaw.
Lan lañ mën a xaar ci Gora Sock ci jour combat bi? Ndax comme que yéen ñaar, macha Allah, daa am fu mu nekk, yow tamit daa am foo nekk, lan lañ mën a xaar ci bëre bi yéen ñaar?
Waaw, bëre moom affaire jàmbaar la, te moom xam naa jàmbaar nekk na si man. Deuxièmement, man moom wax ji mën na ko wax, mais ci biir géew bi du wax moom. Bu ar non, ci biir géew man nag maay wax te maay daw di wër géew. Non, loolu wax bu bit fekk biti la fa wax naa ko maintes fois ni ko bu ñu bëree woon maag yow ci stade bi 50 combat, dama koy daan ci jour bi. Man maa dàq bëre, maa ëpp doole, maa gën a ñeme.
Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.